Woote xool, dañuy woote xool ba xam procureur soxla na sëñ Bada wala soxlawul sëñ Bada. Mais bu fekkee na nga ànd ak Ousmane Sonko, nitu Ousmane Sonko yi ñoo naan la xoolal, mën nga dem ñu régler la ko, après nga ñëwaat. Man mi proposé nañ ma ko, man leen sëñ bi man doy na, man duggaguma Sénégal. Ci kanam fii ak xëy na fii ak 10 ans mën naa dugg Sénégal, mais léegi soxlaaguma dara Sénégal, dërëm tous ñaari salaamaaleykum soxlaaguma ko Sénégal. Billahi barke alxuraanu karim. Maanaam boo àndee ak Ousmane Sonko nii, dan lay wax lu leer: ñëwal nga xeex lañu. Boo bëggee dugg Sénégal doo am benn problème, dana la mën a dugal, maanaam assister la sécurité bi, génn war la. Léegi nga da ngay dugg nii 2 jours, 3 jours, def say vidéo senap, denc, duggaat, ñëw dugal affaire yi. Léegi nag buñ ma weddee nii, na taal caméra, nañu woon xuru naar mais maa ngi nii Pikine. Tëli Sénégal yi ñëpp xàmmee nañ ko, benn la fi bokk la sax tëli Gambie, tëli Sénégal yi suuf soosu ñëpp ko xàmmee ganus gi. Nañu woon rek taataay poto poto yi, kii yi, ñax yi, nañu maa ngi nii, parce que xam naa ne Sénégal nawet na nekk, ñax yu vert yi moom ma nga fépp. Nañu ko won rek ne maa ngi Sénégal. Mara du peuple xaru, déggoo ma de, na taal caméra. C'est que Rox moo war a bàyyi duul yi mu nekkee. Man d'accord naa, dem nga Sénégal, taal nga sa live ne ah tubaarkàlla, man kat Sénégal laa gàmmoo, nangam ak nangam, demoon naa, ñibbisi naa. Mais kantaa nag bëgg lëre Sénégalais yi, mel ni yow yaa ngi Sénégal di dem ak a ñëw fu la neex, loolu moom amut, loolu moom c'est pas vrai. Rox nekkul Sénégal, mi ngi may dégg nag, te xam naa ne bu dee li may wax du dëgg, Rox ci saase nii may wax ak yow day taal live fam léegi nii, 2000 personnes yi daw dem fa vérifier yi, xool gaa yi dagg dugal. Nekkul Sénégal. Te gëw ma ne aéroport Diass fa la wàcc tamit. Je défie Rox, bu dee ci aéroport ba la wàcc, nañu wan avion bi bi muy wàcc ak bi muy dugg ci passerelle yi, nañu ko wan caméra bi fi mu Sénégal, nañu ko wan. Gëw ma ko, ndax Rox man ci samay source mënta wàccee aéroport Diass, parce que këyit bi mu yor moo tax. Këyit bi mu yoree, maanaam moom du mën a wàcc ci aéroport, mais mën na jaar voie terre, maanaam mën na wàcc Gambie, dugg ci frontière bi, ñëw Sénégal. Comme nag day bëgg a defante, mën na dem ba ca aéroport ba, vidéo senep wane na maa ngi fii, fi laa jaar, fi laa wàcc, wan leen plafond yi comme ni ko caga ji di waxee, ah dugg. Bu ko defee ñu ne hoo, Rox Sénégal aéroport la jaar. Ba tey it gaw ma ko. Na vidéo rek wan ma passerelle bi, ñu xam ne Rox comme ni mu ko defee moom ak Gansiri Fall rakkam jooju nga xamante ne nii Rox dafa duula duula duul kaawa kaaw ban tëj ko police, yóbbu ko camp pénal, musu ko yóbbul colis, musu koo jëlal avocat. Bi rakk ji génnee tamit da koo mere, waa kër Rox ne ko bul la gisati ak Rox, yow Gansiri boo amee jom, bul la gisati ak Rox, bis boo toogateeg Rox ñu génn ci yow àdduna ak alaxira. Boobaak léegi tamit gisuñu Gansiri yéeg ci live fam, gisuñu Gansiri wax ak moom. Mais comme Rox nag nit la te seen mbokk la, te nga kéwél dina tëb doom jëbët, maanaam di nga gis ku juddu ci ku juddu, xaw ma nu koy waxee, ci gileem, ah ku war gileem xaw ma di war mbaam, maanaam koo koy Rox moo gën a bon seen xeet. Li muy def seen waa kër bëgguñu ko, ànduñu tey àngu suba, mais comme seen mbokk la, bu ñëwee nga faaw ñu dalal ko, faaw ñu may ko vidéo, loolu mënta ñàkk. Lii moo waral Gansiri may ko vidéo, ànd ak moom, ambiance ak moom. Léegi nag sëñ Bada ay waxam du ci sori. Rox taalal caméra, wan ñu mbedd xuru naar, point final. Mara di peuple xaru, man maa ko wax, man sëñ Bada. Taalal caméra, wan ñu mbedd xuru naar, waxal sénégalais yi ne demoon nga Sénégal mais ñibbisi nga. Waxal loolu rek, boo ko waxee man amul problème, waxal loolu. Rox bu joxee 10 millions tamit lekk na 7 millions, maanaam cagnotte bii da ciy faj aajoom, parce que Rox xëyul gontul. Rox xëyul gontul, amul lu mu leen mën a wax ne damay liggéey lii, amul bulletin de salaire.
Bu ma weddee na dem génne bulletin de salaire yi. Ñaari doomam yooyu ñuy fay ci lay dund, luyaas, nourrir, dormir. Li ci des mooy ci Wave yi. Yàgg naa leen wax ne Rox day encaissé. Ba ngeen fi dalee live ba léegi, chaque jour, chaque daanaka 3 mois, 4 mois, Rox daggale. Ngeen dégg ku ne Wave na ko 300 000, te moom par 300 rek lay laaj. Dafa mel ni moom dafa am rabi 300 000. 300 moom mooy problème moom. Moom du yéeg mukk, du laaj un, du laaj deux, moom 300. Eliman Lam Wave na ko 300 000. Loolu tamit xam nga coow lu amoon na fi. Mame Ndiaye Savon yàgg naa Wave ki nga xamante ne mooy Rox, Wave ki nga xamante ne mooy Adamo, ngir ñu yàqal ko ay nit, yëkkati ko moom. Waaw, je touche le bois nag, alhamdulilah rabbil alamina. Man daal lii laa wax, man Mara di peuple. Léegi nag Rox ak muy dégg na taal caméra won ñu mbedd Pikine yi, na taal caméra wan ñu mbedd Pikine ne maa ngi Pikine, xuru naa rek nii du am. Bu amee ma xaru. Yéen la mën a dofloo, waaw, yéen la mën a dofloo. Yow dem Sénégal koo xamante ni sa waay doo vidéo, da ngay vidéo di denc, da ngay vidéo di denc, maanaam vidéo di denc ngay def, da ngay vidéo denc vidéo bi doo dëgg. Nataal Rox ñibbisi naa, ñëw naa nangam ak yooyu. Nataal man de samay wax moom kaani la. Nataal rek, nataal caméra, loolu rek la, amul leneen. Ku weddi daal jarul, jarul saaga ndey, jarul xuloo, jarul def dara. Nataal caméra, mi ngi may dégg, maa ngi koy dégg, mi ngi seetaan. Nataal ñim doon saaga ñu bari police nañ yendu tey. Ñoom ak police yi ñu ngi wootante suba ba léegi, gis ngeen ko, gisoo ko, fu mu jaar ak fii nangam ak nangam. Nataal nañu woon mbedd Pikine rek, ñu ne nii mi nga maa ngi xuru naar wala maa ngi parcelle wala damaa demoon Touba siyaare ji wala damaa demoon Tivaouane wala nangam. Nataal ne maa ngi du am. Kay danga naan kay demoon naa Sénégal, caméra naa, d'accord, mi ngi nii. Waaw, looloo mën a nekk. Waaye maa ngi Sénégal moom déedéet, loolu moom c'est fini. Ah yow tamit man yow kenn booy live nga ko ordinateur nga mën a live, noo mën a amee micro te doo am ordinateur? Yoruma ordinateur gone sax, man mag laa yor, MacBook laa yor, M6, M6 laa yor. Man sama mag 2 millions yu manqué 20 000 francs lay jar. Maanaam ordinateur bi, machine bi, 2 millions yu manqué 20 000 francs lay jar. Man damay gone kenn. Man sama micro bi Rode la di, Rode, Rode laa yor, Rode. Gaa yoruñu Rode, Rode. Man Rode laa yor, Rode. Sama table mixage bi Rode la, Rode. Bokk mag duma ñoom de. Yor ñaari iPhone 17 Pro Max. Bokkul ak jamaa yeeg or yeeg yooyu. Maanaam Mara di peuple mii ngeen di gis rek, valeur 10 millions lay toog taal ko nii jàkkaarloog yéen balaa dara xew. Maanaam man su ma soloo nii ba ci kaw nii génn nii war laa seet si, maanaam yow nga invité ma nii ma war a seet sa kër, maanaam lu mu bon bon, lu mu gàtt gàtt, su ma soloo ba taxaw 5 millions day daanu. Man damay moroomu 300 000 ak yooyu di ko samay der tamit. Bada Wave, Bada Wave ngeen di wax, du ma ñooñu, déggoo ma de. Su ma soloo ba taxaw nii mais 5 millions day taxaw. Mais lii or la di, lu muy jar ñi xam or, li bague en or la, sama tur moo ci nekk di, mi ngi nii, sama tur moo ci nekk di, gisoo ko nii, sama tur moo ci nekk di. Ñetti bague or laa yor, samay seenu or ci xale. iPhone 17 Pro Max yu bees tàq lu muy jar, man ba muy bees laa jënd de, di bees 1 million 200 lay jar, moom laa jëndee ñaar. Waaw, MacBook lu muy jar 2 millions yu manqué 20 000 francs, mi ngi nii. M5 laa yor, man M5 laa yor di, yoruma yëfi gone di, M5 laa yor di, loolu la Yàlla dogal di, lu ci nit mën, Yàllaay maye àdduna, Yàllaa ko moom di.
Juboo.
Bu ma fa nekk rakku sëñ Moustapha Sy moom nañ invité TFM sànq, mu ne na sëñ Moustapha Sy bàyyi tooñ. Moom laa leen tegal ni ngeen déglu. Mu rax ci dolli ne sëñ Moustapha Sy malade mentaux la. Du samay wax nga, waxu rakkam la. Kii moo ko wax, sëñ Moustapha Sy mii la wax ne dafa
Parce que dafa am lu ma la tuddaloon boobu, xëy na déggoo ma. Mooy sëñ Moustapha dafa am ay problème psychiatrique, wax naa la ko.
Jëf 24.
Man dama ko teel a gis. Xam nga boo yàggee ci dëkku tubaab yi, maladie mentale mooy problème yi gën a posé wu tey ci société tubaab yi. Te dafa bari ay kilifa yoo xam ni dañu wérul te kenn du leen faj.
Oui, mais mën nga koo gis ñàkk mën nga koo gisee noonu, waaye itam c'est un leader politique, c'est un leader religieux. Discours am xëy na bu àndut ak li ngeen ko gisee ak ni ngeen ko bëggee, mën naa waroo xëy na, waaye xëy na yeggul foofu itam li ngay wax nii.
Waaw, xëy na yeggul foofu ci yow, mais dinañ dugg tuuti ci waxtaan bi. Bu ma la nee dafa feebar ci bopp, du loo xam ni ci paasem la, ndax lëf mën nañ ko gëstu. Sëñ Moustapha yoonam nekkul ci yaay bi ko jur, soxna Safi Dem, yal na Yàlla yokk leer.
Soxna Safi Dem, amin.
Am na ñu ma wax ne ma yaa ngi naan waaw sëñ Moustapha ci benn waxtaan ne xamul sax fu ñu denc yaayam. Waxuma ne xamul fu nekkul woon fa ñu denc yaayam bés bi ñu koy denc. Dama ne bés ba ñu ko dencee fa la fa gëje. Yoonam newul donc ci Serigne Cheikh, yoonam newul ci soxna Safi Dem suñu yaay, yoonam nekkul ci sëñ Babacar Sy, yoonam nekkul ci Sidi El Hadj Malick. Doomam yi mu jur sax seen yoonam nekkul ci ñoom. Benn yëf moo ko intéressé, c'est sa gueule, mooy boppam. Nga baal ma ci waxin bi. Dernière entrevue bi mu am ak Serigne Cheikh, waxoon naa la ko fi, fekk mu attaqué sëñ Pape Malick. Boobu ak léegi bi ma la ko bi ñu ci waxtaanee.
Loolu itam sëriñ bi nga baal ma, waaye ñoom nee nañu Serigne Cheikh yàgg naa woo Moustapha Sy ngir mu seeti ko, waaye da ngeen di jël téléphone am ak sàkk ay pexe pour ngeen sàkk ay pexe pour sëñ Moustapha bañ a gis sëñ Cheikh.
Mais Serigne Cheikh amul téléphone, moo lay wan ne yow xamuloo li nga wax, Babacar. Yow tam yow booy Pikine nga, nandite nga. Serigne Cheikh amul téléphone. Il n'a il n'a il n'a ba muy nekk ndaw la ko am, mais amul téléphone, dafay yónnee ci nit. Moom mooy décider kan lay gisee, te continuer na gis ay nit. Lu tax mu continuer woon di gis ñoom sëñ Pape Malick? Lu tax mu continuer woon di gis employé de maison bi? Parce que sëñ Moustapha moo ko jur. Sëñ Moustapha mi ngi mujj ñëw kër Serigne Cheikh en février 2012. Bi mu ñëwee février 2012 kër Serigne Cheikh, lii waxtaan naa ko ak yow ci sa émission, te boobu sëñ Pape Malick mi ngi ci kaw suuf. Mook sëñ Pape Malick la recevoir ando. Moom moo dem saaga sëñ Pape Malick ci gàmm. Mu ñëw seet si kër Serigne Cheikh, kër Serigne Cheikh génnee ko këram. Dafa am lu tax Serigne Cheikh génnee ko këram. Keroog bi sëñ Moustapha di xataraayu ci diggu kër Serigne Cheikh, dégg naa ko ci gàmmu gi muy attaqué ñaari sëram, soxna Astu Si bu sëñ
Gaay, tapote leen live bi, mi ngi taxaw de, tapote leen, tapote leen.
Soxna Astu.
Kenn ki yéen a bokk ndey ak baay.
Kenn ki kenn, ñoom ñaar ñëpp maa bokk ak ndey, ñoom ndey ak baay, parce que kenn ki soxna sëñ Abdou mooy papam, c'est soxna an maam Anna Camara mooy yaayam. Soxna papam, yaayam sam Serigne Cheikh moo ko may sëñ Abdou. Ñu am ci doom, ñu tuddee ko soxna Astu. Ma ni mais ñoom ñaar ñëpp samay sœur lañ. Donc bu leen di attaqué, ñoom waru leen def dara, parce que keroog bi ko sëñ Cheikh bi génnee këram en février 2012, muy xataraayu bëccëg la woon, ñëpp a nga fa taxaw, employé de maison yi.
Soxna Astu Kan mi ñu leen tuddee, Soxna Astu Kan, soxna sëñ Babacar, nga taxaw ci diggu kër gi di ko saaga. Donc moo lay wan ne yoonam newul ci nit ku dox ci kaw suuf. Li ko intéressé mooy intérêt ponctuel boppam.
Kii de mooy wax.
Sëñ bi.
Mohamed Ali Mouba, Mohamed Ali Mouba.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ah, ba Pulo.
Merci. Si léegi lu ñu bëggoon xam mooy yéen ak Serigne Cheikh, lan mooy seen problème? Parce que boo seetlu.
Non, Serigne Cheikh dafa nelaw.
Non, baal leen ma ak Serigne Moustapha Sy Moustarchidine bi, lan mooy seen problème? Parce que lu ñu seet.
Mohamed Ali Mouba, boo da ngay gën a précis, parce que boo nee ka yéen man ngay waxal. Man sama problème ak sëñ Moustapha, aw ma problème ak sëñ.
Parce que quand même ci lu bëri day attaquer le khalifa bi nekk à Tivaouane ci lu bëri.
Rakkam mooy wax. Mu bokkal ndey ak baay.
Ci moom la soqeeku. Kon kenn waruma ko laaj moom. Moom moo attaqué sëñ Babacar Sy Mansour. Moom moo taxaw ne te affaire bi li tax ñu.
Babacar ko moom, mais sëñ li ma xam ba xam ko mooy sëñ Babacar moo ko teg ci sa loxo. Waxuma fi lu nit mënta kii de, ku tàppee léegi di nga ko gis. TikTok bi moom léegi leer na, ku tàppee léegi da ngay gis mu leer nañ. Barke alxuraanu karim, Serigne Moustapha li mu réussir ci àddunaam, li mu réussir ci ndaw ñi, li mu réussir ci mag ñi, ñoom ñii di wax ñii ñëpp, amul ku ko réussir fii, amut. Amut laa la wax, du sëriñ fii, du politicien, du kenn laa la wax. Serigne Moustapha ñaata doomu aadama la defar? Am na ku ma dégg léegi muy wax, gis nga Taysir moom, même boo ñëwee ci kada yu ndaw ndawaan yi sax si ñun ñu jàngal la ko. Ñu moo ñu defal lépp Serigne Moustapha. Ku dut moom laa la wax de, dama lay wax lu leer de, barke alxuraanu karim, ku dut sëñ Moustapha, sëñ Moustapha moo ñu la gënal ak koo mën a doon. Darajay Muhammadu Rasulullahi nii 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 mooy wax ak yow nii, bu woote woon guerre ci Sénégal, ma dagg bi avion dem fekk ju ko fa. Nit ñi nañ bàyyi naafeq gi ñu nekkee. Sëñ Moustapha, guddi gàmm gi ñaata minute déggal guddi gi yëpp, ñaata temps lu mu ubbee yaa rasulallah, discours bi mu ci def. Sëñ Bada, sëñ Moustapha li mu jàngale si julli, li mu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko ci yonent yi, jàngale ko si julli, indi ko ci ay fànn yu bëree bëri. Li mu wax maanaam ci guddi googu moo rëy te am important. Mais gars yi séquence yu ndaw la ñuy dagg di sonal nit ñi ci TikTok bi. Bu fekkee ni nag yow yàlla ak yenent bi maanaam di wax ci yeneen détail moom moo la ko gënal, mais fii rek ngay mujje. Mais Abdou Sy ci moom laay tàmbalee, Abdou Sy ci boppam laa la wax de, ci moom laay tàmbalee ak mbooleem ñi nga xam ne dañoo mel ni ñoom. Léegi sëñ Moustapha fi mu tàmbalee ci guddi gi, lu tax ñu jël ko teg ne li sëñ Moustapha jàngale ci Qur'an, jàngale ko ci yàlla, jàngale ko ci yonent bi, jàngale ko ci yonent yi ak kawnu bi, univers bi. Te li ma lay wax nii ci gàmm gi la de, gii nii passé, lim si jàngale kenn xamut nu mu toll. Mais lu tax ñoom ñu jël yooyu yëpp bale ko teg ne jël di jël naan ay moow kii nii? Te sëñ Moustapha lu mu wax fii ba alamul malakut, ku koy weddi amu fi, man maa la ko wax. Am na ay noo comprendre, am na fi ay ko noo comprendre, duñ ay noon sax, parce que noo comprendre la. Sëñ Moustapha ku ko topput munoo koo xam. Moustarchid dafa am philosophie bu ñuy doxee. Mu ngi mel ni capitaine, man toujours damay dem a dem ba dama ko yërëm, parce que gis nga nit, sëñ Bada, gis nga par exemple yow mi, man am na ay temps, nga baal ma si kàddu gi, mënuma woon si yow sax xool. Mais tey jii nit foog nga découvrir ko pour soog a mën a xam mooy kan. Sos nag ak wax ju ñaaw yàgg na si àdduna. Barke Seydi Aboubacar Sy, Abdou Sy lim la fi wax noonu ci lu ñaaw lépp dara du ci dëgg. Man sama baay Moustarchid la, man dama siy juddu. Man mii boo duggee sama kii di nga xam ne kii wax ak yow nii du xale bu ndaw. Man Serigne Moustapha moom la ma sama papa tudde direct, waxuma lu ma xamut. Serigne Moustapha mën na am ay noon fii ca Sénégal, mais waat naa ko ci yàlla, ku ko raw ci Sénégal amut, man maa la ko wax. Te li mu réussir ci daayiratul Moustarchidine war Moustarchidaat, amul keneen ku ko réussir ci la topp. Discipline bi ci Moustarchid amul feneen. Ñun lii ñuy def ni sax du suñ cër, bëgguñu ko, mais trop c'est trop. Trop c'est trop. Sëñ Moustapha dafa mel ni Sénégal rek moom moo fi ne. Mais li muy wax ci yàlla bëri na, li muy wax ci yenent bi bëri na, mais yéen ñi ngeen xam ni yàlla bëggu leen, yàlla bëggu leen yenent bi, yàlla ak yenent bi intéressé wu leen, yii rek ngeen di def topp ay naan moo ne Ousmane Sonko. Kaa boobu moom bëgguma see dugg. Ousmane Sonko moo dàqa fen ci àdduna.
Lu ko nit ñi wax, boo bindoon vaar fii nii si TikTok bi léegi léegi mu gënal la 100,000 vidéo Ousmane Sonko yoo xam ne lu mu ci wax dara du dëgg. Te bañ ko naree xooxatal ca Macky Sall, te sëñ Moustapha la daw laaxatu ji. Te Macky Sall yabul sëñ Moustapha. Sëñ Moustapha amul benn état bu mës a am fii ci Sénégal bu ko yeb, amul. Sëñ Moustapha du dundee alalu état. Abdou Sy, loolu mu wax du dëgg, ñun xam nañ ci dara. Dara jëy Muhammadu Rasulullah du bu la recevoir woon yow sëñ Bada, yow mii nii nii booy ñibbi di nga xam ni ki la recevoir état la, kilifa la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Aw ma nag li ma wax comme déranger, yaa xam, aw ma ku may jéggalu. Ok, noonu la demee quoi.
Loolu moom wax dëgg Yàlla ñun xam nañ ci dara bu baax. Macky Sall bi nekk di joxe xaalis bu bari bi, sëriñ su bëri dañoo faral Macky Sall, bu ko neexoon faral Macky Sall mu jox ko ci xaalis bi. Wax dëgg Yàlla, mais da ngaa gis dafa def différence. Donc kii ñu ngi lay ziar, Moustapha, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Moustapha, na nga def? Fallou, doo tëj micro bi, ñu ñëw ci yow. Fallou, ñu ngi ñëw ci yow, Moustapha.
Sëñ Bada, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar, naka yi tey?
Maa ngi rafetlu sa taxawaay bu baax a baax a baax, vraiment.
Fi léppee, fi léppee.
Taxawaay bi am na solo et puis.
Yokkal voix bi, yokkal voix bi.
Mani taxawaay bi am na solo.
Dëgg la, jaajëf.
Et vraiment ñi ngi gis suñ bopp, ah, nous les Sénégalais qui sont à l'extérieur, ñi ngi gis suñ bopp bu baax ci yow à travers vraiment say liggéey quoi. Vraiment on te soutient totalement. En fait, pour revenir ci discours bi, dama ni nañ yaraat suñ bopp te ñu bàyyi discours de guerre yi ñuy utiliser. Sénégal guerre xaju fa, Sénégal lu ñaaw xaju fa.
Yokkal voix bi, yokkal voix bi.
Ma ni Sénégal guerre xaju fa, Sénégal lu ñaaw xaju fa, waxante lu ñaaw xaju fa. Kenn ku ci nekk am nga droit, mais ku respecté sa kilifa doo saaga kilifay jàmbur. Dama ni ku respecté sa kilifa doo saaga kilifa jàmbur. On peut débattre sur des idées, mën nañ waxtaan ci ay idées contre, parce que li tax nga ubbi micro bi, c'est pour permettre les gens à ce que ñu dugg wane xam-xam, ñu débattre ci ay débat d'idées, mais pas ñëw fii di saaga wala di ay discours violent, ay bu lii amee lee, bu amee lii, bu amee, amul sens. Encore une fois, affaire de famille la, ñoom ñaar ñoo bokk benn papa. Kon donc c'est un problème de famille.
Sëñ bi, Ñun ku saaga suñu kilifa ñu saaga la ba mu toy xepp. Ñun suñu kilifa ku ko saaga dañ lay saaga ba def la lu raw saaga. Ñun ñoo leen ëpp yar. Lu ngeen di jaay, li leen di jaay, ñun ñoo leen ko ëpp fuuf. Ñun suñ kilifa ku ko saaga ak koo mën a doon, fooy mën a noyee, ñu defal la lu raw saaga. Saaga da ngay dañ ñu ko dàq, mais lu ñaaw li ñuy jël di ko teg ci kii, ci koo xam ni yow moo leen gën seen baay boobu ba léegi ñuy noppi ñuy wax trop c'est trop. Ku ko saaga ñu saaga lu raw.
Waaye ñun Yàlla dañoo dimbali ba dañoo yor ba duñ saaga kenn, duñ saaga kenn, parce que bëgguñu ko ñu saaga, moo tax duñ saaga kenn. Encore une fois, bi ngay wax dama am respect, déglu la ba nga pare. Bi ngay wax dama laa déglu ba nga wax ba jeexal, ma soog a dugg. Ñu nekkuñ
Bu dee yar, bu dee yar ak discipline, kooku ci ñun Moustarchid la fekk ak organisé. Ñun duñu saaga, duñu wax lu ñaaw, duñ kii, mais bu ñu topp, duñu nangu ku Yàlla bind nga topp Serigne Moustapha ne fii naan tey la fii la xarija, loolu duñ ko may kenn. Désormais c'est fini, te góor gi moo ñu si jox ndigal, c'est fini, loolu duñ ko may kenn. Ñun ba ñuy yar boobu yaru xew, ñun ba ñuy am discipline comme xoolal, bu dee discipline, yar, organisé, kooku ñun Moustarchidine moo ci raw ci Sénégal. Man maa la ko wax, amul ku ñu gën a yar, am ku ñu ëpp yar, amul ku ñu ëpp organisation, amul. Mais trop c'est trop.
Wax nga ba pare, mën naa wax wala boo waxee ba pare rek ma jël. Suñ bare, yaa ngi may dégg? Ok, ma ni soo waxee ba pare rek ma jël. Man sax, man je ne suis pas là pour ay werante, ay discours de violence yooyu indiwuma fii ci live bi. Man su ma fi ñëwee, c'est pour apaiser la situation. Ay nit moo fi ëpp yar wala ñii ñoo fi ëpp yar, man nekkuma ci loolu, parce que fépp foo dem, même suñ famille yi ñu dëkk, boo fa demee di nga gis fa ko yaru ak ku réew. Di nga bokk ak nit ndey ak baay, nga am yar te moom du am yar. Yàlla mooy dogale noonu. Mais ay ku ñu def lii, ñu def la lii, loolu c'est complète, c'est-à-dire amul sens. Ñun ñëwuñu fi pour day defante. Ku respecté sa kilifa doo saaga kilifay jàmbur. Nan joxante cër te ñu wootente jàmm, parce que Sénégal jàmm moo fa xaj. Lépp lu ñu woote lu dul loolu dañuy nax suñ bopp. Na leen nekk ci jàmm, ñu yéenante jàmm te ànd te Yàlla rek tax. Bu ñu demee ci débat d'idées nag, nañ waxtaan ci ay débat d'idées, indi ay su ñu ko ñu waxtaan di kenn ku ne am nga droit contredire sa morom, mais na tegee ci xam-xam ak xel, moo gën ay discours de violence yi ngeen di utiliser, amul sens. Kenn du ngeen ko def dara parce que duñ defante dara.
C'est nous dans nous. Kon war nañ mën a woote ci jàmm, seq jàmm, di dox ci jàmm, comme Bas ni comme Bada ni mu ubbee panelam pour ñu wax ci jàmm. Bada, maa ngi lay remercier. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, jaajëf. Soldat, ziar naa la. Soldat, maa ngi lay nuyu.
Delloo ziar sëñ Bada, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay fay bu baax, jaajëf, bisimilah.
Li may wax mooy kii dugg, xaw ma Serigne Abdou, xaw ma, xam nga man soldat Serigne Moustapha la, bu ma fekk ñu koy wax moom danaa fa dugg. Ba muy gunge sëñ Cheikh, ànd ak moom ci xeex bi, est-ce que moom de
Sifal waxal.
Gunge baayam, ànd ak moom ci gàmm, moom fu mu nekkoon. Gis nga yar bi ñu def si ñun, si mus ñun Moustarchidine. Sëriñ jàngal nañu, yar nañu ci teggin, jàngal ñu taysiir, jàngal ñu xilaasul dëxëb, xamal ñu kuy Maodo, xamal ñu kuy Sëñ Babacar, tàggataat ruux yi, defar ruux yi. Kon kooku bu ñu mënul wax ormal ko, nañ ko bàyyi. Trop c'est trop. Ñun Moustarchidine ak wal Moustarchidaati, ku ñu xam xam ne yar ak teggin ak organiser ñoo si jël paie. Bu ñu demee ba sës nag ba wax, am na lu ñu dégg. Bu ñu demee ba sës di wax, am na lu ñu dégg. Nangu ma sax parce que man du ma yëg live TikTok, intéressé wu ma. Mais ku laal ku ñu war a laal, ñu dugg jàmmarloog yow, ooteew ñu violence. Ndaxte ba ñuy wax yéen na ngeen noppi, Serigne Moustapha wax rek, ku si nekk jël sa làmmiñ bi di mbel mbeli. Yéen xanaa suivre ñenn ñi, xanaa suivre ñu gàmm li mu wax si yenent bi, li mu wax si julli, li mu wax si astronomique, planète bu nekk ban yenente yàlla lañ ko dénk, li mu wax si éclipse scolaire bi, xanaa dégguñu loolu. Pourquoi affaire ñu naan polémique polémique? Nañu bàyyi li ñuy def, nañu bàyyi li ñuy def. Bu dee xam-xam kenn ëppalew ko fii ci Sénégal, mën naa ko waat barki Serigne Babacar Sy. Li mu jariñ réew mi, fekk na ñu ñi di tux di naan sàngara, mu indi leen, yar leen. Ñun Moustarchidine du dégg lu dul ñu jaaraama. Lu mu wax ànd nañ ci, lu muy waaj a def ànd nañ ci, fu mu ñu joxoñ ñu dem fa. Mais dafa am ñoo xamante ni vraiment du ñu waati dëgg. Yàgg nañ ñu wax ñun Moustarchidine, ñu toog ak suñu làmmiñ nopp xam lu ñu xam. Maintenant bu ñu génnee intervenir, ñu naan noonoo jaxase. Ñoom ñoo gën a naa fekk ñoom ñi di wax. Est-ce que ñun biñ ñuy wax ay bal dañoo taxaw défendre ñu? Est-ce que bi ñu yàggee wax Serigne Moustapha dañoo taxaw défendre ñu? Ma ne nañ ko àtt si dëgg. Serigne bi mu yàggee xeex du tey, bi mu yàggee xeex du tey. Waaw, wasalaam. Bi mu yàggee dimbali baayam ba baayam gërëm ko, ne ko Moustapha ni nga ma sagalee no, yàlla na la yàlla sagalee noonu, gërëm yaayam si kanamu ñëpp. Waaw, li may wax daal loolu la. Tey tool bii Moustarchidine bii ngay gis nii, sëñ Bara Si moo ko teel boppam, moo nekk xasim kañ nga may demal tool. Ñi xamul xamul dimension bi muy waxul, boo ko xamul nga tëj sa gémmañ parce que dof yi duñ ko dégg. Merci, ajëf.
Jërëjëf soldat, jërëjëf, kàddu yi rafet na. Ma kii maam, ñu ngi lay ziar. Maam, nuyu nan la. Maam, bu dee yaa ngi ñuy dégg nga tijji micro bi, bu dee déggoo ñu jàll keneen jël kii Fallou. Fallou, ñu ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccaay Fallou.
Bada, ñu ngi ziar na
Bu dee yaa ngi ñuy dégg, waaw, bisimilah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah.
Fallou, ziar nan la.
Ñu ngi dellu ziar.
Fallou, Dégguñu la nag, dégguñu li ngay wax de.
Ñu ngi dellu ziar bu baax a baax. Bu dee yaa
Waaw, naka yitte yi, naka yitte yi, ñu ngi lay ziar bu bari.
Alhamdulilah.
Jàmm rek.
Di ñaan yàlla suñu borom mu def ci réew mi jàmm.
Amin, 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 barke.
Te tàppe xol yi bu baax a baax.
Amin.
Ndax sa ni mu demee nii lool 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 lool.
Dafa mel ni sa connexion dafa xaw a kii de, doo ko réglé après nga ñëwaat. Almaxtum, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar. Almaxtum, nuyu naa la mu gaaw. Almaxtum, nuyu naa la, ziar naa la baax a baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Kàddu yi moom dafa doy waar trop. Kàddu yi de, wax dëgg yàlla, kenn du ko wax sa mag nag, dafa yéeme de, wax dëgg yàlla.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Toll ni sëñ Moustapha nga ne ko dafa dof, xel mi neexut, loolu la sëñ loolu la wax. Dafa kàddu yi dafa doy waar trop, dafa yéeme trop, ba dafa dof ba pare ne ko du ma jubóog moom tànk du wax dëgg. Te man de, wax dëgg yàlla, man moom nag li ma mën a seete daal, xam naa sénégalais yëpp mën ko seete, mooy que ne ñun fu ñu daan gisee sëñ Cheikh dañ fa daan gis sëñ Moustapha. Wax dëgg yàlla nag, Yàgg nañ fu ñu gisee sëñ Cheikh, sëñ Moustapha nan daan gis. Waaw, wax dëgg Yàlla mosuñoo leen gis rek na ñuy wax xaw ma nag. Waaye daal bu toogee ba naan ko tamit yaa rey sa baay ak yaa nangam, te wax dëgg Yàlla ku ne xam na ne sëñ Cheikh Al Maktoum lu mu daan santaane wala lu mu daan kii, dañuy gis ne sëñ Moustapha la ciy jiital. Toog na ay yoon kii ko loolu nag danañu xaw a jaaxal ñun ñi nga xamante ne dañ toog di seetaan rek. Donc Al Maktoum, ziar naa la, nuyu naa la.
Waaw, delloo ziar. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di bëgg a ñëw tuuti ci débat bi. Xam naa ni waxtaan aussi bu ànd ak dëgg rek, dëgg bu ànd ak dëgg rek, yaakaar naa dina jëriñ quoi. Fi may njëkkee nag mooy man Serigne Cheikh moo ma yar, Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, maanaam bàyyi Moustapha Sy, sëñ Moustapha Sy di moins baayam moo ma yar, ci moom laa jàngee, ci moom laa roote. Maintenant nit nag boo xamul sëñ Cheikh, mun nga ko jaawale ak sëñ Moustapha, or que c'est pas la même personne, deux personnes yu différentes la. La preuve mooy sëñ Cheikh dund na ba génn àdduna, mosoo gis mu doxalee comme ni sëñ Moustapha di doxalee. Sëñ Cheikh du kuy wax nit du ko weddi. Te aussi mus na wax waxam boo xam ne à chaque fois dama koy gis, mooy dafa wax ni doomu sëriñ lu raar la lay doon nit ku sotti, ndax fi muy gimmee lay gis ku ko mat bàyyi wala mat ko maam, di ko sukkal, di ko raamal. Mu ni kile bu ci màggee defe nga nit nga amal affaire, or ko dof nga amal affaire. Nga ñëwaat ci waxi maam Maodo Malick, mu wax ni ne Sénégal bés buy yàqu, xam nga lan moo koy yàq? Mooy sa doomu sëriñ, mooy sa sëriñ, loolu moo koy yàq. Parce que sa doomu sëriñ bu ko matewul warul doon sa sëriñ. Waxuma sëñ Moustapha Sy jàngul, jàng na, am na xam-xam, mais nit dina jàng sax, sëñ Cheikh a ko wax de, sëñ Cheikh nee na nit dina jàng sax am jikko. Donc lu am solo mooy est-ce que sëñ Moustapha Sy teg na tànkam fu sëñ Cheikh tegoon tànkam? C'est ça l'interrogation. Yombul nag, parce que bëri na ay ñi nga xam ne ñaan ay Moustarchid lañ, ñoom xamuñu sëñ Cheikh, sëñ Moustapha lañ xam. Coolee bëri rek, mais ñoom ñëpp boo xoolee ni sëñ Moustapha di doxalee, ñoom noonu la ñuy doxalee. Ndax tout nit ku nekk ki la yar, foo mënti nekk yow moom nga représenté. Man fu mu mënti nekk, su ma waxee da ngay xam ne kii di wax sëñ Cheikh. Bu fekkee xam nga sëñ Cheikh Tidiane, da ngay xam ne sëñ Cheikh Tidiane Sy moo ko yar, moo tax noonu ni muy doxee rek la mun doxee. Donc kilifa la nag du daal foofu laa yemale kàddu yi, incha Allah. Yaakaar naa borom xel yi dégg nañ ma, xam nañ fan laay waxee.
Li nga wax ni dafa leer. Yow dafa mel ni li nga wax kon ci li sëñ bi wax, kon yow moom nga dëggal.
J'ai pas bien compris lu sëñ ba wax.
Li sëñ Abdou Aziz Sy wax nii, kon dafa mel ni kon yow loolu nga dëggal daal, parce que yow yaa fi ñëw ne yow li nga wax dafa leer. Yow da nga ne carrément ne moom maanaam nekk doomu diw rek taxut a nekk rakkal.
Dëgg la.
Waaw, yow loolu nga wax.
Mais attends, lu doomu lu sëñ Abdou Aziz Sy, sëñ Abdou mi wax, man loolu li wóoruma, leeruma quoi, yaa ngi comprendre? Te dafa bokk ci maandu mooy lu la leerul doo ci avancé. Donte dégg naa ko mu wax ay wax yu bari, mais li ma xam ba xam ko mooy ñëpp gis nañu. Xam nga boo xoolee ba ci ay waxtaanu Serigne Cheikh Tidiane Sy yu bari, dañu daan gis sëñ Moustapha ba pare aussi mu doon ci jàmbaar, daan organiser yu bari, organisation yu bari nga daan gis sëñ Cheikh di ko waxtaan, sëñ Moustapha Sy moo daan def organisation bi. Mais nag attends, xam nga nit dina normal ba à la fin mu jël beneen yoon, loolu c'est possible. Mais li am solo nañu xool nit ki est-ce que
Yow da nga gis ne kon yow da nga gis ne actuellement kon fii daal maanaam sëñ Moustapha
Man li ma mën a waat ba waat ko mooy sëñ Moustapha Sy bu fekkoon dafa teg tànkam fu sëñ Cheikh tegoon tànkam, kon heure bi moom mooy récupérer Tivaouane, wallahi azim. Te boobaa du wax lu nit di weddi, mais bëri na ay wax parce que déjà sëñ Cheikh taxaw na fi ne déjà benn wax.
Mais sëñ Cheikh Récupéré wul Tivaouane de, dafa téye wàllam rek.
Waaw, non, parce que xamoo histoire sëñ Cheikh. Boo xamoon histoire sëñ Cheikh, da nga xam ne sëñ Cheikh gagné woon na sax Sénégal élection, ñu sàcc ko. Mais loolu du débat tey bi quoi.
Maanaam yow da nga jàpp ne kon daal yow sëñ Moustapha tegul tànkam fi mu war a teg tànkam daal.
Ci li ma gis, ci li ma gis.
Almaktoum, yow li ngay wax loolu du waxu njaboot bu am kilifa. Non, loolu nga wax bu ko wax, waroo wax tegul tànkam.
Waaw, non, li ma war a wax du yow yaa ma koy wax.
Loolu bu ko wax laa la wax. Yow boo ñëwee def fa sëñ Cheikh. Yow mënoo.
Leena, bàyyi ko temps de parole.
Waaw, ok, bàyyi ma tëj, bàyyi ma tëj.
Donc tu m'écoutes terminé su ma ci Mën naa génn, mais dama déglu ma wax li ma xam.
Très bien, may ko temps de parole am la. Bu paree nag ñu déglu.
Waaw, moom ngoog mën naa déglu ñëpp, mais su may wax ngeen noppi, ngeen bàyyi ma wax ba pare, après ngeen ma déglu leen, parce que man ko xam Serigne Cheikh la. Question bu ma posé mën naa ko répondre, parce que ko xam Serigne Cheikh Tidiane Sy la, te Serigne Cheikh Tidiane Sy
Xamoo sëñ Cheikh, xamoo sëñ Cheikh.
Waaw, loolu sa waxin la. Serigne Cheikh, xoola, wallahi azim, amul Moustarchid bu xam Serigne Cheikh. Ñoom Serigne Moustapha lañu xam déjà.
Waxoo dëgg.
La plupart ni Serigne Moustapha mel, ñoom noonu la ñuy doxalee. Mais Serigne Cheikh, koo xam xam ni ko yaru la, yaa ngi dégg, du manqué respect nit. Serigne Cheikh am na fi géeta ngaas ak sëñ Mansour te musu ko.
Yow man duma Moustarchid, taalibe Al Maktoum laa comme yow. Man duma Moustarchid, mais sa wax teggi Da ngay am kilifa tamit, nga respecté li ki ngay waxal, kilifa la, nañu waxante dëgg.
Lena, Lena, Lena.
Non, non, bu leen ma wax Lena, moom na respecté kàddu. Non, non, bu leen ma wax loolu, na respecté ki muy waxal, kilifa la, dafa am ay njaboot.
Boobu
Non, non, ki muy waxal kilifa la, dafa am ay njaboot.
Lena, Lena, ñun njabootu Serigne Moustapha Sy am nañ capacité déglu ko.
Ma wax parce que gars yi
Mais moom na am capacité aussi d'écoute.
Demoon ni faaw kenn di wax kenn.
Lena, may ko mu wax. Vas-y, continue.
Fi may ñëwaatee mooy ci
Lan moo tax tamit nga ne maanaam sëñ Moustapha tegul tànkam? Yow lan nga gis?
Waaw, très bien. Xoolal sëñ Cheikh.
Kii waxeewul respect, waaye ñu leen waxante dëgg, mais maa ngi tëjaat, mais waxeewul respect.
May ma tontu.
May nit ñi jàmm waaye yow.
Gis nga, yaa ngi gis façon comportement.
Sëñ Bada.
Yi Moussa di amee.
Sëñ Bada. Al Maktoum wax na temps te heure julli dafa jot.
Non, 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 attends, j'ai pas terminé.
May nit ñi.
Je dois répondre à la question.
Dañ ko déglu ba mu wax ba pare.
Bu la neexee man, mais man.
Yaa ngi dégg.
Dafa am lu ko doon laaj rek mooy que ne moom.
Waaw, moo ngoog li tax ma wax ne sëñ Moustapha tegul tànkam benn benn ngi nii.
Bu ko Interpellé.
Mooy sëñ Cheikh moo taxaw wax ni mu ni jë Yàlla, mu ni Yàlla suñu borom mu ñu sàkk, mu ni il est inaccessible, mu ni et son inaccessibilité, maanaam ñàkk a am accès bu doomu aadama amul accès si Yàlla, mu ni loolu moo tax c'est ça qui représente la sécurité de l'humanité, la sécurité de toute sa création, parce que il est inaccessible. Dana ba naan sax bu ñu amoon accès si moom sax sàkkal ko pexe. Pourtant suñu Moustapha Sy taxaw na fii nii ne moom yaa ma gën a xam, accédé na si Yàlla, gis na Yàlla. Day dajji ay waxi Serigne Cheikh. Serigne Cheikh day waxee nii, moom mu waxee nële. Dem na banaan déggoo ko gàmmu gi passé barki dem, xam nga la wax, il a osé dire que.
Xamoo ci dara, maîtriser woo ci dara. Yow noppil, yow mi xam nga ne boo taxawee ni Serigne Cheikh moo la yar, waxoo dëgg. Yow déjà kii, yow ñaari dimension yooyu sax xamu Non, kii lu tax ma koy bàyyi ma kii li muy wax dara du ci dëgg.
Yàlla may leen ko mu wax. Affaire la, affaire la, affaire la, affaire la.
Sëñ Moustapha.
May ko mu wax, affaire la, affaire la.
Mag yi daan topp sëñ Cheikh laa wax. Xoolal, xoolal, dama nga xool gàmmu sëñ Moustapha ak gàmmu sëñ Cheikh. Mag yi daan topp sëñ Cheikh, kenn topp sëñ Moustapha. Loolu maa la ko wax. Sëñ Moustapha programme boppam la yor di ko doxal, moo tax ay boo xoolee ay ne kese la ci am.
Yow moom yow moom barki Serigne Ahmed Tidiane bi nga def sa profil bi, yow amoo yar, wàccal laay Yow xanaa noonu moo la yónni.
Yow sëñ Moustapha moo njëkk a taxaw fii, moo njëkk a taxaw fii nii Ah, jiiñ
Déedéet, bàyyi leen ma wax. Yow yaa ngi dégg kii li muy wax tamit nag, yéen a ngi koy dégg.
Non, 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 Garaawul, on
xalifa xalifa Tijaan yi ne njabarkat, ne daa demoon pour njabar ko, ne moo rey Pape Malick.
Waaw.
Sëñ Moustapha
Waa léegi moo ko wax parce que loolu moo am te moom moo tey wax ko.
Sëñ Moussa sëñ Moustapha est-ce que ba pare ay
Yow loo si mën?
Leena, Leena,
dañuy kagule, dañuy kagule di jaay bandi. Fi mu ne nii xolo buñ la may localisé nga wax dara ci sëñ Moustapha, xam nga lañuy def?
Serigne Moustapha ci yoon wu Serigne Cheikh jaar.
Dañ lay jéem a
Genre naafeq yi dem fee jël sa kii naan ay sëñ yow Serigne Moustapha, sëñ Cheikh kum la yare?
Almourchid même.
Barke Rasulullah, ku ma tegal kaamil ma waat ni day fen.
Parce que ñii amuñu organisation, dañoo réew de.
Déjà Li laa doon bañ,
maa la ko wax. taalibe sëñ Moustapha bu yoro nii lañ mel, ñoom ñëpp a réew.
Déglul sëñ Bada, sëñ Bada, xam nga lii du organiser débat bi. Sëñ Bada, sëñ Bada, déglu ma. Sëñ Bada, yow laay waxal.
Moustapha mel lañ mel ñoom.
Yow yaa ñu gën a réew.
Ñoom ak Moustapha si ñoo yem.
Sëñ Bada, sëñ Bada.
Billaay walaay, ñoom ñëpp sëñ Moustapha si mel lañ mel. Sëñ Moustapha Al Amin, xoolal Al Amin, Al Amin, Al Amin mi nga xam te ni
Yow yaa ñu gën a réew. Yow ni sa baay mel noonu nga mel.
Sëñ Bada.
Al Amin mi nga xam te ni dama la Al Amin, xam nga Al Amin, n'est-ce pas?
Sëñ Bada, yow la ñuy waxal de.
Sëñ Abdou Al Amin, sëñ Moustapha Sy tenté woon na pour rey ko, ma wax la nga xam.
Kii mënul te kii mënoo koo jox temps de parole bii nii yëpp nekk di wax kii sans pour autant mu wax si leneen ak leneen.
Da nga xamul kan mooy sëñ Moustapha Sy, c'est un gars bi nga xam te ni C'est un danger public.
Bàyyi li ngay def tamit, jox ñu temps de parole wax.
Maa la maa la Ay taalibeem, maa la ko wax, xoolal fii ba ngay coupé sa live doo gis taalibeem bu yaru, ñëpp a réew, maa la ko wax.
Na fen amul.
Taalibeem ñëpp a réew. Ba pare ba pare xamuñu àdduna, maa la ko wax.
Sëñ Bada, sëñ Bada, Sëñ Bada.
Yow avec ça nga ni maam Cheikh moo la yar, yow yaa mën a fen.
Waaw, Almourchid.
Yow yaa mën a fen dëgg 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 dëgg. Après avec ça nga ni yow maam Cheikh moo la yar, yow yaa mën a duul. Yow daalu sëñ Cheikh sax pëndam sax mosoo koo gis.
Almourchid, Almourchid, gis nga sëñ Bada.
Non, non, kii li muy wax daa amul. Ñun ay Moustarchid la, day fen, man maa ko wax, waaw.
Temps d'antenne bi nga ko jox muy wax lu ko neex, lii du yoon.
Almourchid, Almourchid, affaire la même wax sëñ Bada, yow yaa ñu tooñ déjà parce que jox nga ko temps de parole, mu ñëw xaabaabal wax des corrélations yi nga xamante ne xamu si dara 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 dara. En plus mu ngi nii wax na lu muy wax, dem na. Mais la prochaine fois boo jox nit parole, da nga koy jox temps de parole, mu am temps de aussi mu déglu ñeneen ñi ñoo joxe point de vue.
Kii moo ne yow yaa ne na nga ko bàyyi Mu dafa am loo nga ko bàyyi mu doxal, yow yaa ne na nga ko bàyyi mu doxal.
Mu ngi wax.
Man dafa am lu ma ko bëggoon a laaj quoi.
Déjà Sëñ Bada, wuy ma, kii déjà dafa def profil.
Xam nan la ko sëñ Cheikh yaree ak lan la xam ci sëñ Cheikh.
Waaw Léegi sëñ Bada, waaw, très bien, mën naa la man tey ma wax la nag ki Serigne Cheikh yar ak ki mbedd bi yar ak ki Serigne Cheikh yarul ak
Barke alxuraanu karim, kii bëndu daalu Serigne Cheikh musu kaa gis. Bu leen ko bu ko neexee invité ko mu ñëw fii, ma laaj ko question. May ma rek tuuti, man li ma lay xam naa ko. Saa yi may ma tuuti rek. Kii bu la neexee Bada, sëñ Bada, woo ko mu ñëw fii, ngeen tëj seen micro yéen ñëpp, ma laaj ko quelques questions.
Yéegalaat, yéegalaat.
Non nañ te ngir Yàlla bu ko yéegaatee, may leen ma ko rek, may leen ma ko yéen ñëpp, ngeen tëj seen micro. Man ak moom rek ngeen xool ndax sëñ Cheikh moo ko yar wala déet, di ngeen xam ne day fen.
Kii boo yéegalee benn cadet bu ndaw mu koy posé question du tontu. Kii waxul dëgg.
Waaye fii ba abada man Sénégal lu tax man billaay wallaay taalaay.
Du la tontu.
Man xoolal, barke alxuraanu karim, fii laay toog, ku fii ñëw fii di dem nga wax sa fa fii wax fii nii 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 nii.
Sëñ Bada, sëñ
Oh non, noo ñuy doo wax ak ñoom ci xam-xam de, réewande gi ñuy jaay si ñoom ngay leen di tontoo. Am na loo xam ne réewande gi ñu lay jaay moom koy
Si xam-xam lañ leen di tontee. Déedéet, du leen, non, si xam-xam lañ leen di tontoo ba tey. Sëñ Bada, dafa am lu nga xamante ne Sénégal boo leen ko xamul, ñu rappeler leen ko, rappeler. Xam nga naan leen rappel profite aux croyants, ñi gëm. Gis nga ki nga xamante ne moom la Serigne Cheikh yar, ki Serigne Moustapha Sy yar. Gis nga Sénégal bu ñu profité woo, moom mu ngi naan dafay déglu sëñ Cheikh, dafay déglu sëñ Cheikh. Kii bu nee dafay déglu sëñ Cheikh, ne sëñ Cheikh moo ne Dieu est inaccessible et son inaccessibilité, c'est ce qui garantit la sécurité du cosmos. Serigne Cheikh bi boobu noonu si jëm boppam moo ne ma jël leen yóbbu leen si Yàlla moo gën a yomb ma jël leen yóbbu leen paal gii. Dégg nga wax ji, dégg nga ñaari wax yi, dimension yi bokkul. Deuxièmement, premièrement, maanaam mooy Sénégal bu ñu profité woo ba am lii si sëñ Cheikh, ku nekk naan sëñ Cheikh Tidiane Sy, ba ñëw ba nit léegi un intellectuel, pour nga mën a avancer des arguments solides, il faut nga dugal benn waxu sëñ Cheikh. Nañu sant sëñ Moustapha Sy, parce que ba sëñ Cheikh bañee génn ba geddee Sénégal, sëñ Moustapha Sy moo ko jëli. Gis nga 88 ba tey jii nii, ba tey ba 2012 bi sëñ Cheikh di mujjee génn, toogul si benn tante, toogul si benn njaboot bu dul njabootu sëñ, njabootu Moustarchidine amul.
Waaw, mais foofu man bëggoon naa leeral parce que Abdou Sy mi.
Ñëpp ne dañuy gàmmu ji nangam nangam, mu ne ah dañuy gàmmu ji de, sëñ Babacar Sy ñëw na.
Dama la bëggoon laaj rek après ñu jàll, parce que man ci li ma xamoon, ci li ma jàppoon mooy que ne sëñ Cheikh.
Waaw.
Sëñ Moustapha Sy moo ko yoroon ba ginnaaw muy wàcc liggéey, pour man ci li ma jàpp ba mu denc ko. Mais dafa mel ni sëñ Abdou Sy moom, il paraît que nee na ñoom ñoo yoroon kii nga xamante ne mooy sëñ Cheikh.
Xam nga sëñ Abdou mii kii, Abdou mii di wax, du ma ko wax sax sëriñ, parce que ba sëriñ Cheikh di dund dafa am lu nga xamante dafa amoon benn événement boo xam dafa amoon si benn contrat yooyu noonu. Mais yooyu jarul wax parce que wormal naa sëriñ Cheikh bi nga xamante ne moo ko jur au moins. Gis nga sëriñ Cheikh dafa am ñaari doom yi nga xamante ne moom lañ doon woowee, moom la mag yi naan doon wax naan Cheikh Tidiane de ku mu tolloo génération moo la gën a taaw, mooy sëñ Mansour Sy magam, mooy magu sëñ Moustapha ak sëriñ Moustapha Sy moo si topp ak sëñ Habib. Ñett ñooñu ñoo bokk ak sëñ Moustapha Sy ndey ak baay. Ñoom la soxna su fi dem jur. Soxna su fi dem, papa mooy Amad Dem Sokone. Sëñ Moustapha Sy waliwu la ñaari yoon, waliwu la si côté sëñ Babacar Sy, côté sëñ Cheikh, waliwu la si côté El Hadj Amad Dem Sokone.
Waaw, ñooñu ku ne xam na leen.
Xam baam yaa ngi comprendre.
Non.
Waliwu la si côté si côté Cheikh
waa dem demi, waa dem Ahmad am borom Touba am na ci.
Waa dem demi ku ne xam na ni. Gis nga am na benn téere bu ñu naan kii mu tey tur bi laay fàtte, kenn moo ko taalif au Sénégal te mooy maamu Serigne Moustapha si alxuraan. Gis nga sëñ Abdou Aziz Al Amin si dëju sëñ soxna su fi dem, xam nga la wax yaayu sëñ Moustapha bu mu gaañoo, dafa ne ah xaw ma ba xam dina fa fekk ku ko gën, mais ku ko gën, sëñ Abdou Aziz Al Amin mooy wax de, nee na ku ko gën dootu ko fekk ba Barsak.
Nga baal ma rek.
Deuxièmement, maanaam mooy ñi nga xamante ne tey ñoo bëgg ak.
Mënuma tàmbali waxtaan wi te wax tudduma baatu Georges Déthié, tudduma turam, ndax bi muy génn àdduna fekk Sénégal, yow yaa tax.
Soxna si, mën nga téye sa micro ñu mën a waxtaan wala?
Ko ci professionnalisme. Ma xam tuuti nga wax ma.
Sëñ Bada, sëñ Bada.
sa diggante ak moom.
Déglul.
Sëñ Bada.
Waaw, li laa la bëgg a may rek.
Wax ko benn Ndaw.
Wallaay.
Dina la koy jaal di ko jaal. Bu ñu delloo ci sa laaj.
Waaw.
Xam nga fii.
Da may déglu ma parce que c'est pas méthodique.
Politique ak religieux yu bare.
Sëñ Bada, yow tamit est-ce que yéegaloo ñu ba pare duñu ruube tamit?
Di
Bàyyi ko moom mu développé.
Non, dama bëgg a bàyyi mu déglu lii. parce que
Waaw non bàyyi ko moom mu développé li muy wax am na solo.
Non, xam nga dama dégg moom mu ne.
Non, li ma ko laaj laa ko bëgg a tegal. Maanaam dama Mu ne moom sëñ Cheikh ñoom ñoo ko yoroon.
Da ngay déglu.
Man dama il paraît man ci li ma jàpp, man damaa jàppoon ne sëñ Cheikh.
Non, sëñ Bada, sëñ Bada, sëñ Bada, sëñ Bada dafa am sëñ Bada gis nga sëñ Bada sëñ Bada sëñ Cheikh fii sëñ Cheikh dafa bëri ay kër benn Ñaar te sëñ Cheikh amul woon, amul.
Xanaa moom man bu ma sañoon yéen képp kuy njabootu góor gi ngeen wàcc panel bu ma sañoon.
Non, taxawal leen, ba léegi may leeral sëñ Bada benn point, duñu wàcc. Sëñ Bada, sëñ Cheikh dafa amoon ay kër benn.
Kan mooy wax noonu?
Ñaareel bi mu am ay soxna.
Xaaral, xaaral, may ma, may ma, may ma, kan la? Leena
Mais il a choisi mu nekk si benn këram, n'est-ce pas?
Man maa ko wax loolu, man la.
Waa xaaral, may ma, da ngay wàcc yow.
Waaw, wàccee ma, d'accord.
Nit ñi wàcce pare, yow ngay toog, da ngay wàcce. Ok, looluy dëgg. Mënoo bëgg nit ñi wàcc.
Yaa ngi comprendre?
Yow Ngay wàcce.
Sëñ Bada, yaa ngi comprendre? Léegi nag nit ku nekk, c'est tout à fait normal, c'est tout à fait normal am ñu toog sa wet, am ñu dem, am ñu dem, am ñu génn dem tukki.
Li may waxtaanee man li may waxtaanee nii man maa koy waxtaanee.
Sëñ Mansour si taawam taaw sëñ Cheikh Même dëju sëñ Cheikh ñëwul.
TFM ñoo invité kii nga xamante ne mooy jëmm ji, comme ni ma leen invité, comme ni ma taalee sama live. TFM moo taal rajoom invité kii muy toog di wax. Man selon li muy wax.
Xam nga, waa jeex na.
Man selon loolu laa ñëw teg ko.
Waa déglul kii li muy wax.
Waxtaanee.
Li muy wax, ça n'engage que lui.
Waxtaan bi nag waxtaan bi nag ku ma déglu ku ne xam ne man mooy li may waxtaanee nii dama cee jël samay demi mesure Parce que am na ci loo xamante ne ni maanaam mënu ma cee man li ma déglu rek laa
Gis nga sëñ Bada sëñ Bada déglu. Gis nga kii li muy wax nii. Waa waa d'accord, waa léegi déglu.
ñu yee pour xëy na ñu waxtaanee nit ñi Déglu, nit ñi gën a xam.
Waa léegi déglu. Waa léegi déglu.
Man nag su ma paree xëy na naa def sama conclusion. Sama conclusion mooy li may wax boobu ba léegi.
Léegi nañu bëgg a xam
Sëñ Bada.
Li ma gis man, li ma gis man laay wax. Man li ma xam te ne moom laa gis.
Très bien.
Loolu laa mën a wax, loolu laa mën a analyser. Li nga xam te ne gisuma ko, ko analyser.
Xam nga yow Xam nga tey yow sëñ Bada, yow tey waa déglu ma.
Noonu la cas bi
L'ambassadeur, l'ambassadeur.
Sëñ Bada.
L'ambassadeur.
Sëñ Bada, yow tey ku la interpellé woon.
L'ambassadeur.
Eh Moussa, may ma, Moussa, may ma tuuti.
Ok xaaral.
Moussa, may ma Affaire la rek.
Yaa ngi ci, non, da nga nekk ci ay débat d'idées bu am solo. Dama bëgg nga développé. Dama bëgg ñu bàyyi la nga développé, ñu waxtaan ci
Affaire la rek.
Léegi na développé, d'accord, nan ko bàyyi mu développé, aywa.
xam-xam. Waaw, loolu laa bëgg. Waaw kay, développé, ñu waxtaan ci xam-xam, yow l'ambassadeur.
Gis nga Gis nga sëñ Bada, il faut nga comprendre maanaam histoire politique du Sénégal nu mu demee.
Loolu laa bëgg.
Gis nga kii diig fi sànq Al Maktoum mu ngi taxaw di fen fen yu bëri, nee na sëñ Cheikh moo ko yar, nee na sëñ Cheikh musul nangam. Sëñ Cheikh presque génnee Tivaouane, génnee Tivaouane, dañoo xam ne mënuñu koo génnee Tivaouane. Génnee laa wax de, lañ ko deful, génnee lañ ko deful parce que mënuñu koo génnee.
Bintu, doo tëj micro bi, waaw.
En génnee laa wax de, génnee. Ñun dem nañ ba gàmmoo, xam nga fa lañ gàmmoo, gàmmoo nañ champ de course Thiès, dem nañ ba Moustarchidine dem gàmmoo champ de course Thiès. Si année bu si topp si la sëñ Cheikh jël décision mu ne lañ leen dem champ de course, foofu lañ commencé gàmmu champ de course en 98 jusqu'à présent. Sëñ Cheikh am na fi problème ak sëñ Mansour ak sëñ Abdou Aziz Dabakh ak sëñ Abdou Aziz Amin, mais boo dégloo lu mu doon wax, nu mu doon kii nu tey problème yooyu noonu, boo ko déglu woon, mais da ngay naan waaw, est-ce que mais famille yëpp ay am problème. Famille yëpp ay am problème, mais c'est tout à fait normal. Yaa ngi dégg nit ñi di xëccoo wàllum ay héritage ak nangam ak nangam. Sëñ Cheikh bañ taxawee naan kii mooy xalifa, mu ne man reconnaître ma telle personne en tant que xalifa parce que li ñu koy jox jox nañ ko ko. Mais xam nga lan moo neex si ñun, maanaam Moussa Chidi, lu tax mënoo ñoo fenal, mënoo ñoo tuumal? Xanaa ku juddu dem moo mën a jàpp si ñun, fenal ñu wala nga tuumal ñu, parce que yaa am na ay enregistrement. Boo demee YouTube da nga fay fekk ay vidéo, am na ay cassette yu nga xamante ne Serigne Cheikh mooy wax, nit ñi di déglu. Foire 96 xaw ma 97 xaw ma 98 95 yooyu noonu mu ngi fi, yooyu gën a récent, jël leen ko. Sëñ Bada, dama lay ñaan benn affaire ngir Yàlla ak yonent bi. Soo ma joxoon sa numéro, ma envoyé ay vidéo yi nga xam ne sëñ Cheikh mooy wax ngay dégg. Bu ko defee nga posté ko nag léegi-léegi, sénégalais xam lu xew. Sëñ Cheikh moo waxal boppam de vive voix, mu ne benn patron ngeen am. Fekk sëñ Mansour mu ngi toog, sëñ Mansour mooy magu Sëriñ Moustapha Sy, sëriñ Pape Malick Sy mu ngi toog, te sëñ Pape Malick Sy moom mag sëñ Moustapha Sy. Mu ne leen, mu ne taalibe yi benn patron ngeen am muy sëriñ Moustapha Sy, Yàlla moo ko dogal. Sëriñ Cheikh moo ko wax, waxuma ko. Sëriñ Cheikh moo taxaw mu ne Sëriñ Moustapha Sy bii, yaa ngi dégg, moom sëriñ Cheikh ak moom Pape Malick ak moom sëñ Mansour, ñu sacrifier leen moo gën ñu sacrifier sëriñ Moustapha Sy mi. Sëriñ Cheikh moo ko wax. Vidéo yooyu noonu, sëñ Bada, il faut nga jot si. Non, may ma ñëw,
L'ambassadeur, may ma tuuti. Non, li nga wax nii léegi léegi wax naa ko fi ba mu jàll. Non, pour dëggal li ngay wax rek, gis nga gars yi dafa am nit ñoo xam ne.
Instant yi, non, xam nga dama bëgg sëñ Bada dem à l'information. Sëñ Bada, dama bëgg comme que yow da ngay nekk benn personne boo xam da ngay réguler mission bi nga taxawee nii. Il est beaucoup plus judiciable tey maanaam nga am vidéo yooyu noonu.
Laisse-le développer, Moom xam na lu muy wax, bàyyi ko, bàyyi ko.
Nga am wax yooyu noonu, nga am argument yooyu noonu, yaa ngi dégg, nga faire face.
Nga mën a xam, parce que yow sëñ Bada, yow kenn du la jàngal sëñ Moustapha, xam nga sëñ Moustapha Sy. Moo tax wax yi sëñ Moustapha moo leen au moins sëñ Bada ak loo mën ci doon ak comme loo mën ci def si Sénégal, yow soit am nga xarit Moustarchid wala nga nekkoon Moustarchid wala nga jàng tuuru kade wala nga jàng si dara, mënul ñàkk. C'est inéluctable, c'est inévitable. Tey képp ku nga xam ne baax nga biir Sénégal, Cheikh wala Serigne Moustapha Sy, ils ont contribué indirectement à ton éducation.
Waaw, dëgg la.
Yaa ngi ko léegi sëñ Bada nag, lenn laa lay wax, lenn laa lay wax. Tey boo bëggee di maanaam nekk sanctuaire taxaw, parce que information dafa am lu Serigne Cheikh waxoon si information, mu ne nit kiy joxe information, journaliste malaaka la bu xamee rôle am. Ki nga xamante ne maanaam nit ñi dañuy nekk si lëndëm, mu génne leen, indi leen information bu leer pour nga ay ba bañ a bàkkaarloo ay nit fii nii, ñi taxaw si panel bi di saaga, ñi di commentaire, di wax lu leen neex, mais ñu judd démb, xamuñu dara si histoire politique du Sénégal, xamuñu dara si histoire Serigne Cheikh ak Sénégal, xamuñu dara si histoire Babacar Sy ak ay frère am yi nga xamante ne ñoo moo nekk di continuer, ne maîtrise rien. Ñoo wax Serigne Cheikh bi nga xamante ne moo taxaw wax, Serigne Mansour bi nga xamante ne mooy magu, mooy taawu Serigne Cheikh taxaw wax, yaa ngi dégg, Serigne Moustapha Sy taxaw wax, keneen ak keneen taxaw wax. Preuve yooyu yëpp dafa doon baax mu nekk à ta disposition, yow Serigne Bada, nga teg ne ah, lii la Serigne Cheikh wax, lii la Serigne Moustapha Sy wax, lii la Serigne Mansour Sy wax, lii la telle personne wax. Dafa doon baax trop parce que maanaam naa fekk baaxul.
Parce que man, je me dis que depuis hier maa ngi toog di ko xult, ma ni njabootu Maodo, man pour man am nañ beneen objectif ak beneen raison bu ñu war a mën a attaquer lu dul di attaquante seen biir. Dafa ñaaw, dafa ñaaw te da leen di xeeblu. Wallahi taalaahi, en tant que ay kilifa ak kum ci munti doon, j'épargne personne, taalibe laa nag, jox naa ñëpp cër, ñëpp laa gëm, mais da leen di xeeblu. Parce que au moment où ay nit taxaw ci réseau yi di yàq seen maam Keteme Seydi Hadji Malick ak lu mu liggéey, dem ba di ko attaqué naan bindul xilaasu zaxab, bindul taysir, defu fi tous, demul Màkka, dem ba naan même tey démb gàmmu gi démb Ahmed Khalifa, je le cite nommément, génn na taxaw wax ni jàkke yi nga xamante ni moom la ñu tabax biir Dakar ak biir Ndaw, tubaab yi ñoo financé Seydi Hadji Malick mu tabax ko, parce que fépp fu église te am rek jàkkaa nga ca wet ga, parce que tout simplement Seydi Hadji Malick da doon liggéeyal tubaab yi, ñu koy financé muy tabax jàkka ci seen wet, mais nekkul loo xamante ni moom la mérito. Pour man, c'est ça l'objectif des talibés. Pour man loolu moo war a nekk pas-pasu sëriñ, pas-pasu taalibe, buñ ba bu ñu toogee ñu valoriser seen maam ci li mu liggéey ci réew mi, ndax du lu ndaw. Mais n'est pas di toog di yàqante ay keteme, n'est pas di toog di waxal sëriñ Cheikh Al Maktoum, yàlla na Yàlla yokk leeram, di tudd ay soxnaam ci ay ginnaawam, ku mu noba ku mu nobul. Excusez-moi du terme, je suis trop petit pour di wax ci yooyu noonu. Pour man loolu dafa ndaw, dafa miskin. Débat bii ñuy débattre nii, wallahi taalaahi, pour man c'est pas l'objectif. Du loolu moom mooy, du loolu mooy sunu objectif. Serigne Moustapha, kenn ñëpp xam nañ ni ku fonk maamam sëñ Babacar Sy la, ñëpp xam nañ ni ku fonk maamam Seydi Hadji Malick la. Boo demee ci beneen njaboot gi, Serigne Mbaye Sy Mansour naka noonu, Njool Fuuta Alaaji Abdu naka noonu, je mun ñoom ñëpp la tënk rek boole. Mais ñu wàcce waat, booloo waat ñun taalibe cheikh yi, te xam ne actuellement, billahi wallahi taalaahi, ñun ñuy attaqué ci réseaux sociaux yi, ñu ñuy attaqué sunu sëriñ ci réseaux sociaux yi, te pourtant mérité wu ko. Pour man loolu lañu war a mën a taxaw wax ko. Gis nga lii Bada def, su ma ko mënoon a def, wallahi azim dama koy def. Dinaa vidéo, dinaa def statut, dinaa woote waat pour que ñun taalibe yi ñu booloo waat, soppante waat sunu biir. Affaire famille, ñun ñëpp a am famille, ñun ñëpp a am ay doomu baay, ñun ñëpp a xam histoire Seydi Hadji Malick. Nit kese la, wax na ko, mënul weesu nit. Lii xew ci yeneen kër yi mooy xew ci kër bi, mais après tout, mais la famille se retrouve. Après tout dañuy nekkal benn. Serigne Cheikh ci mujj jamono, maa ngi dégg léegi ambassadeur di ko wax, man pour man finalité bi mooy li Serigne Cheikh mujjee def. Gis nga bi mu toogee ci xilaafa gi, bañ na ba génnul, mais fexe na ba jël Allah Serigne Mbaye si Abdou yóbbu ko zawiya Serigne Babacar, jël ndem si Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk leeram, Mame Malick, yóbbu ko zawiya Seydi Hadji Malick, boole waat famille bi, wane ni ñoo lii mooy yoon, lii lañu war a continuer. Macha Allah, mu rafet, sedd xolu jullit ñépp, sedd xolu taalibe yépp. Pour man Bada, ngeen baal ma, maa ngi bëgg a guddal, mais xol laay waxe ak naqar. Pour man loolu moo war a nekk suñu objectif. Ñiy toog di xas Seydil Hadji Malick, di ko tuutal, di ko reetel, dem bay sax dëgg la gàmmu ñëpp ko moom, mais cër bi mu am sax, si on continue comme ça, cër boobu noonu, wallahi taala, di gis ñeneen ñu ko fekk xëppati ko ni ñoom ñoo mérito gàmmu. Parce que nii ñuy gàmmoo nii, man rusul naa tuutul tout en tant que talibé Cheikh, rusul naa ko lool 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 lool. War a wax ci yonente bi, war a wax ci Seydi Hadji Malick, fi mu yegg yonente bi, nam ko toppee, nam ñu ko leerale, nam ñu ko xamale ba tey ñu xam dëgg-dëgg kan mooy yonente bi. Amuñu lu dul lu ñuy def lu dul toog di yàqante su suñu biir, wala ñun taalibe yi toog di indi benn explication wala benn critique ci li Serigne Moustapha wax, wala ci li Serigne Sëñ Mbaye Sy Mansour def, wala li keneen ak keneen def. Tuuti nañ ci tout, xeeblu nañ, ngeen baal ma encore une fois, xeeblu nañ. Kaddu yaa ngi gudd, mais dama bëgg rek ñun taalibe Cheikh yi, ñun waa kër Seydi Hadji Malick ak njaboot gi yëpp, ñu tënkuwaat nekkaat benn. Pour man c'est ça l'objectif, te loolu mooy sama xol, te loolu mooy jikko jullit. Jullit day defar, loolu la Yàlla wax. Jullit dafay boole. Boo gisee lu nar a yàqu sax wala lu ñaaw sax, nga tëj ci sa gémmiñ te xam ne nii waroo koo wax, wala boo même boo koy wax transformé ko, nga wax kooku waxin bu rafet. Loolu mooy dëgg. Maa ngi tuub di jéggaluwaat encore une fois, maa ngi baalu ñëpp ak wasalaamualeykum.
Sëñ Bada.
Waaw, bisimilah.
Waaw, sëñ Bada. Xam nga sànq kii doon wax ne sëñ Maam Cheikh Tidiane moo ko yar, kooku su ma sañee, su ma am naa taxaw wala am naa fit ne loolu du dëgg. Parce que Serigne Cheikh, foo ko mënti gis muy gàmmu ak conférence bu mu mënti dem, mu ngi ànd ak Baye Pape Malick ak Serigne Moustapha. Kii li mu wax, l'ambassadeur kees lañ ñëkk gàmmoo. Après si lañ autorisé ne que sëñ Cheikh ne Serigne Moustapha léegi mën nañu dem Tivaouane gàmmu. Kii génn nag, li mu wax rafet na, mais Sénégal maslaa bi moo ko rey. Dañuy gis dëgg dëgg nii ne dëgg mu ngi nii, en fait du ñu wax dëgg bi tanaan nañu masla. Ñun Moustarchidine, ku ñu xam xam na ci yar, xam na ci teggin, xam na lu suñu yoon neew lu mësu si ne. Mais buñ ñu obligé ñu wax rek, fekk dañu tooñ. Yàlla xam na ko. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane, balaa ñu koy nangul fekk génn na àdduna. Serigne Cheikh, lu mu mësul dégg ci àdduna amul. Li tax mbay doon lu way ne bisimilaay ma tontoo si gaa yi bañ ma way Cheikh, parce que boobu bëri nay noon. Fekkee ñu démb, waaye wax nañu démb, ndax sama maam ba ñuy tëj Serigne Moustapha moom ak moom ba léegi ñu juddu nampatal ñu si daayira bi, ñu yar ñu teggin, yar ñu xamal ñuy teggin, ñu dund si. Kon kooku ñu amul lu dul moom, ku ñu dégg mu koy wax safaan, sañ nañu taxaw. Kii duggoon kii moom seetkat la, mën naa ko jàppee comme genre Salve Ndog rek. Ki naan huit huit juróom-ñetti fii lii laa fi Xuraysi yooyu, à chaque fois moom la ñuy tëjee ñaan gàmmu, te maam Cheikh ko mës a def. Kon huit huit boobu mooy wax na ko tàmbalee si sëñ Babacar ba si Moustapha. Kii di wax nag Serigne Abdou Sy, je sais pas, parce que kii boo ko déggee nga xam ne il n'est pas conscient sax. Kuy tiim di wax yii ay nob nañ la, nobuñu la. En tant que Serigne waroon nga mën a dépasser yenn yi. Yenn yi mësuma si dugg, ndax mësuma dugg si jabootu Serigne Babacar Sy. Waaye nit ki boo leen xamul, màndu leen. Ba ñuy def foire ba, maam Cheikh di def foire ba, ñëpp bañoon, autorité bu mu fëgg mu bañ. Serigne rekk taxaw siggil baayam, fu mu manti dem mu topp ko. Ñun xamuñu, waaye fekkee xamuñu, waaye nettal lañu, te lépp lu ñu nettali mu ngi ci kaset yi. Suñu weddee ñu génn ko dem tàppe YouTube. Affaire bi metti woon na lool. Serigne Moustapha la ñu gisoon, metti woon na lool. Moustarchidine ñu daan xadara di si biir néeg boobu, ana ñu ñoom ba ñu defar ñoom, ana ñu ñoom dañ la gis. Moo tax ku fi wax sëriñ tey maa ngi fi, ku fi wax sëriñ maa ngi fi. Ba ñuy gàmmu course ba bi ñuy xas noonu tey, xanaa kon maam Cheikh la ñuy xas, parce que moom moo jël initiative gàmmoo course ba, digal Moustapha mu gàmmoo course ba. Waaw, lii nag Moustarchidine, ku si bëgg a wax dara yow yaayal ko rek, waaye Moustarchidine c'est valable, daayira bi dañ ko reconnaître. Ku ci wax nag na nga xam liñ ciy wax bu baax a baax a baax a baax. Fekkeew ñu waaye xam nañ. Merci, loolu la am si lu may wax.
Te sëñ Bada, sànq dama la wax benn affaire, dama la ne maanaam gis nga genre panel yi nii, boo bëggee nit ñi maanaam gindeeku si, xam nga am na kenn ku dugg sànq doon wax di waxu rafetal.
Gis nga, waxu rafetal weesuwul nga jël kàddu ñi nga xamante ne ñooy les principaux concernés, nga teg seeni wax, ñu àtte seen bopp, parce que c'est maanaam il y a ce qu'on appelle la répétition de l'histoire, mais c'est la manière de se répéter qui change. Gis nga, ñun amuñu benn problème en tant que Moustarchid ak qui que ce soit. Bañ ne ko ba maanaam boo nee Moustarchidine nii, yar, jàng, xam nangam loo yore nga yow si ñun ay organisation. Mais organisation bi nga xamante ne moom ngeen ñuy bàkkee si biti naan ñu dañu organiser wu, mais nit ki balaa ngaa mën a organiser dara, il faut que nga organiser maanaam sa intérieur ba pare, il faut que nga am benn discipline ba pare. Discipline boobu moom matul, organisation bi maanaam folklore rek lay doon, ki ñëw taxaw fii, ki naan kii taxawal fii, ki taxawal fii. Mais automatisme bi nga xamante ne moom ngay fekk si Moustarchidine wala Moustarchidaat, organisation boobu noonu doo ko fekk fenn. Mais loolu c'est le peu, c'est le virgule du travail de Serigne Moustapha Sy, c'est le minimum. Xam nga la moo jafe nga fekk des milliers de personnes yi nga xamante ne ils étaient prêts, seetaane bëggoon leen jël, yeneen bëggoon leen jël, ñu naroon sànku ji wala jël yeneen yoon, Yàlla ñëw boole la ak ñoom, nga defar leen, jaar leen, xamal leen seen diine, xamal leen, di leen contrôler, di teg ay nit ñu leen di contrôler si école bi, si daara ji, partout. Gis nga, boo gisee Moustarchidine yi am benn maanaam benn gëm-gëm bi si sëñ Moustapha Sy, da ngay jàpp ni maanaam c'est pas quelque chose de naturel. Xam nga lu tax mu nekk mu jaaxal nit ñi? C'est uniquement parce que maanaam nit bu la fekkoon ba nga nekkuloo dara, mu ñëw def la dara. Waxuma la mu fekk la nga pauvre, mu ñëw def la milliardaire. Non, non, li nga xam ne daf la fekk nga pauvre en matière de connaissance, si xam-xam, nga pauvre si sa digganteeg sa borom, lépp jaxasoo, nga nekk def na ko su dul noonu ak yaay noonu, mu ñëw génne la si yoon boobu noonu, dugal la si yoon bi nga xamante ne mooy yoonu siraatal mustaqim. Gis nga, bu njëkkoon, xam nga lu tax ñu bëri gars yi dañ lañ daan def, maanaam dañ daan def benn affaire, dañ daan jàng benn chapitre Xilaasu Zahab. Léegi bu ñu jàngee chapitre bi, fu ñu dem moom la ñuy woy, moom la ñuy gàmmu. Sëriñ Moustapha daal jël Xilaasu Zahab, jàngal ko njaboot gi yëpp, xale yu ndaw yëpp. Taysiir jàngal ko xale yu ndaw yëpp, te bokkut ak alxuraan bi nga xamante ne moom la ñuy jàngi daara ji, bokkul. Donc tey bu ñu mënee taxaw bëgg jël Serigne Moustapha Sy, li mu liggéey si Sénégal yëpp ak li mu jëlee la défense de Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ba muy judd ba muy dund jusqu'à présent, nit ñi bëgg a jël maanaam waaw naan man taalibe Serigne Cheikh laa. Gis nga, actuellement ku am virgule si Serigne Cheikh ba yow nga remercier Serigne Moustapha Sy. Bu nekkee yaa ngi déglu Serigne Cheikh, di déglu ay waxtaanam, jàppal ni waxtaan yooyu yëpp Serigne Moustapha Sy moo ko enregistré. Bu nekkee yaa ngi naan waaw Serigne Cheikh accueil bi, organisation bi, c'est grâce à Serigne Moustapha Sy. Serigne Moustapha Sy, Serigne Cheikh dafa taxaw Ndar devant tout le monde, mu ne Serigne Moustapha Sy sagal nga ma, Yàlla na la Yàlla sagal. C'est Serigne Cheikh qui l'a dit. Serigne Cheikh moo taxaw foire, mu ne Serigne Moustapha Sy, man ma joxe sama bopp ñu sacrifier ma, moom ma gënal yow nga joxe sa bopp ñu sacrifier la. Mu ne ko tu as des ennemis qui sont tellement méchants, qui sont tellement malhonnêtes, te man bu Serigne Cheikh bëgguma ñu sacrifier la. Serigne Cheikh moo ko wax, les vidéos sont là. Serigne Bada, moo tax ma ne la à chaque fois boo organiser pare nii, il va falloir mun nga jël ay preuves, parce que maanaam weddi du ragal, mais preuve aussi dafa nekk lu nga xamante ne day tëj gémmiñu nit. Boo ko tegalee preuve yi mu mën a xam. Serigne Abdou Aziz Al Amin moo taxaw mu ne Serigne Moustapha Sy mii lépp dëggam du ko nëbbal kenn. Ñoom lu ñu si seet, mu ne ñun lu ñu si seet moom du ko si seet, dëggam da koy wax publiquement, ñëpp di dégg. Mu ne bu yow ngeen moytu ko. Donc am na yi nga xamante ne ay détails la, ay détails la. Serigne Moustapha Sy ñu bëgg jël caractériser ko, waaw Serigne Cheikh nangam. Tey bu ñu amee Serigne Cheikh ba yëpp profité Serigne Cheikh nangam ak nangam ak, xanaa léegi la Sénégalais nangul Serigne Cheikh. Serigne Cheikh lu ñu ko Serigne Cheikh nee na moom leen rek la déggul, muy Cheikh Tidiane mu ngi matu ca marché ba, loolu rek la déggul. Mais lu nekk dégg na ko. Am na ñu dem ba ne maanaam Serigne Babacar Sy tuddewul Serigne Cheikh Serigne Cheikh Tidiane Sy al kii Serigne Cheikh Tidiane Sy Chérif. Am na ñu dem ba génne si ba def si article bind ko, ñu ne maam, ñu ne benn kii pa lañ ko tuddee maam Samba ak yooyu noonu. Ba Serigne Cheikh génn foire digal di leeral naan man ak li Serigne Babacar Sy tagg Cheikh yëpp, est-ce que sañ na dund ba dee du am doom bu mu ko tuddee? Dem bay critiquer noonu, xoolal maanaam nit ñi ñu soxoree à ce point. Sëñ Bara, xanaa léegi la nit ñi nag bëgg nangul sëñ Cheikh naan waaw sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na ba muy dund Tiwaawan laa la wax, Tiwaawan pour nga dox nit na la nii wala nangam. Mais attends, ñun jàngee nañ Tiwaawan, kon jàkk lañ yaroo.
Jërëjëf.
Da ngay dem si daara ñu lay jàngal yu nga xamante ne maanaam ne la naan la diw nangam.
Mais nag xam nga ndeysaan, suratul Yusuf dafa baax nit di ko jàng, surtout boo amee ay doom bàyyi dafa lay libéré si lu bëri. Waaw, ne ko nañ bàyyi yenn yi nit saaga nag ak xase ak maanaam tuuma wala ay kii di saaga nit ki ak yooyu noonu, yooyu garaawul. Takkul fenn, takkul fenn, takkul fenn. Mais ku ñu saaga baal nañ la. Mais li gën a rafet, sëñ Ba Bada moo waxaat la ko, bu nekkee da ngay tëjuwaat sa panel ngir Yàlla ak yonent bi, ñu envoyé la les vidéos, l'information qu'il faut nga mën a gindi Sénégalais, parce que maanaam ki nga xam ne daa ñëw pour saaga yow, mën nga ko jàppale si benn si li sëñ Cheikh wax, sëñ Moustapha, bu ko defee dootul saaga, Yàlla bindale ci ay tiyaaba.
Incha Allah.
Loolu daal laa amoon lu may wax. Maa ngi jégalu nag bu nekkee samay wax dafay déranger. Waaw, maa ngi dégg.
Am na solo.
Waaw, merci beaucoup.
Asu, ziar naa la. Asu, na nga def? Asu, maa ngi lay nuyu. Bamba, Bamba, maa ngi lay ziar. Taalibe Maodo, nuyu naa la. Na ngeen def?
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Yéen a may dégg, mën ngeen tijji micro yi. Waaw, na ngeen def?
Sëñ Bada, ñu ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar, delloo ziar, lépp jàmm?
Ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Sant bu
Maa ngi nuyu waa panel bi yëpp.
Ñu ngi lay fay.
Ñi ma fekkoon ak ñi wàcc ñëpp. Di ñëw ci débat bi rek, di indi sama contribution. Boo xoolee diggante gàmm gi léegi, coow li bari na. Man nag damay wax en tant que taalibe. Taalibe rek laa nekkuma leneen lu dul taalibe. Te dañoo jàngal ne taalibe day yem palaasu taalibe, du yëngul bi xew biir kër sëriñam. Parce que ñoom ñi ñëpp si lañ sant. Ñun sant ñu si, ay taalibe rek lañ. Te it ay taalibe la ñuy mës a doon. Man nekkoon naa ci daayira Musas Diine 2003 bu may boot sama taaw ba 2019. Fa ma dëkkoon ak fi ma nekk dafa xaw a soriantoo. Yàlla def ma toxu ñëw feneen bokkaat ci leneen, mais taalibe Seexu Tijaan laa ba léegi. Ndax maa ngi nekk ci Koskaas bu Sëriñ Babacar Sy. Gëwma loolu Seydi Hadji Malick ak njabootam. Man Sëriñ Moustapha bu génnoon tey jii wax lu ko neex ci ñum bokkal, loolu moom la engagé, parce que moom si la sant, man santuma si. Te du tee dama koy gën a bëgg, dama koy bëgg parce que deret Seydi Hadji Malick la. Parce que dañ ne Maodo jurul lu yées Maodo. Kenn ku nekk suñu ñun ñëpp ay taaliba Seex lañ, Seydi Hadji Malick lañ gëm. Kon bu ñu nañ gëm njabootam gépp. Ñoom lu ñu joxe seen biir, loolu ñoom seen biir la, ñoom la engagé. Du dëgg, parce que lii am ci kër Maodo am na ci kër yonent bi, am na ci kër yëpp. Man ba sama kër gi ma dëkk am na fa problème, fépp lay am. Mais ñun taalibe yi nañu rafetal suñu diggante, xam ne ñun ñi ay taalibe kese lañ. Nañu topp suñuy sëriñ, mais du tee problème bu ñu am nañ xam ne ñii ñoom ñoo bokk. Buñ ci dugg di xaste, mu ngi dugg di saaga, mu ngi dugg di jéem a défendre kenn. Parce que ñun waruñoo dem défendre suñuy sëriñ. Suñuy sëriñ ñoom ñoo bokk, xamante nañ.
Salaamaaleykum.
Ñoo bokk Alaaji Malick, ñoo bokk sëriñ Ba.
Tëjal micro bi waay, sëñ Cheikh.
Ñoom ñoo bokk Alaaji Malick, ñoo bokk sëriñ Babacar, ñoo bokk seen si. Ñun ñi sant ñu si, ay taalibe lañ. Nañ xam ne ay taalibe lañ. Man de du ma dingal sëriñ Moustapha, même bu toogoon di wax lu ko neex du ma ko mës a dingat. Ndax xam nga lu tax? Seydi Hadji Malick laa koy xoolee, ndax Maodo jurul lu yées Maodo. Ndax seet bu toj la rek, boo sëggee ko ci gis rek jox ko xorma ba nga jox Maodo. Man pour man moom logique boobu laay doxee, wax dëgg fa Yàlla. Man du ma dingat nitu Yàlla. Jamais de la vie, muy tarixa bi ma bokk ak benn tarixa, du ma dingat nitu Yàlla jamais de la vie, parce que nitu Yàlla yaramam tooke la, te martaba nitu Yàlla lu baale. Kon nañu xam ne ñun ñëpp ay njaboot lañ, ñun ñëpp ay taalibe lañ. Nañu dellu nekkat ay taalibe bi ñu doon, mais bu ñu fi nekk di défendre, bu ñu fi nekk di saaga wala ñuy wax leen loo xam ne waruñu koo wax, parce que rafetul, parce que ñoom ñëpp si lañ sant. Man côté boobu laay waxee, taalibe nañu xam ne ñun ñëpp ay taalibe lañ, ñun ñëpp Seydi Hadji Malick lañ gëm, moom lañ yaakaar àdduna ak àllaaxira.
Gars yi tapote leen tuuti.
Seydi Hadji Malick moom lañ yaakaar àdduna ak àllaaxira.
Jërëjëf.
Njabootam gii ay njabootam lañ, te ñaan dañoo ñaan Yàlla ñoom ñëpp ñu nekk benn. Ñun man de loolu laay ñaan, ñoom ñëpp ñu nekk benn, loolu la ñuy ñaan. Su mënta nekk tamit, kenn ku nekk jàpp fa nga jàpp te boole ci jàpp sa ñaambur, mais bu ci boole yëg di défendre di xas beneen sëriñ ak di saaga beneen sëriñ, amul njëriñ, daf ñuy yàq dong, mais duñu yóbbu fenn. Parce que tey sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Serif tey jii moom ba mu génnee àddina, benn taalibe beneen taalibe taxawul ñu sant si ñoo ko defar, ñoo ko sang, ñoo ko jullee. Amul benn taalibe bu taxaw fañ ko doon defaree. Kon dañoo war a xam ne ñun ay delluwaat ginnaaw, xam ne ay taalibe lañ, nañu bëgg suñuy sëriñ, di leen ñaanal, di leen topp, mais pas que ñuy dugg seeni problème di ci xóot, di ci wax luñ xam ne nii waruñu ko sax wax, rafetul. Nañ nekk ay taalibe rek te ñu jéem a bëggante, soppante, parce que tey jii neexul. Tey man tey jii ma gisee tax sëñ Moussa di ko wax yenn wax yi daf may naqari, parce que xam nga lu tax? Seydi Hadji Malick laay xool ci moom, Daf may naqari. Donte ci xalif général di Tijaan la tënku, ndax Koskas laa nekk service au xalif Ababacar Sy, mais Serigne Babacar Sy moo jur Serigne Cheikh, Serigne Cheikh moo jur Serigne Moustapha. Est-ce que mën naa bëgg kii bañ kii, te ñoom ñëpp ñu bokk sant si yor deretu Maodo? Non, loolu mënul nekk. Kon nañu rafetal suñuy diggante, xam ne ñun ñëpp ay njaboot lañ, ñun ñëpp Maodo lañu yaakaar. Nañu rafetal suñu diggante, nañu ànd nekk benn te bañ a dugg suñu diggante suñuy sëriñ ak seeni mbokk. Ñoom ñoo bokke lu tey li débat bi am tey dafa ñaaw. Li ma ko déggee dama sax rus. Sëriñ Cheikh mi génn àdduna bu yàgg, ñu nekk ci deram bi di wax loo xam ne waruñu ko. Kan moo ko wax? Njabootam moo ko wax, mais moom la concerné, ëllëg moo koy layoo ak moom. Mais ñun buñ ci sori. Loolu laa amoon ci lu ma ciy wax. Maa ngi jéggalu lu baax, sëñ Bada.
Jërëjëf, kontaan nañ.
Jërëjëf.
Ok. Rafet na, jaa ngeen jëf. Gars yi, wax ji moo xaw a doy waar parce que comme ni ma leen ko waxee rek. Kii di
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah, bisimilah.
Ah, sëñ Bada, na nga def?
Ñu ngi lay ziar.
Ah, delloo ziar sa waaju la, sëñ Cheikh. Na ngeen def ak coono? Alhamdulilah. Ah, maa ngi xam nga damay faral di wax ne Serigne Moustapha Sy, man maa ngi Kaolack, Medina Baye.
Kaolack, dëgg la, ndeysaan.
Ah, soppe Baye Niass la, waaye Yàlla daf ma nattoo Cheikh Tidiane Chérif la ñu ma tuddee. Mboolem kuy nitu Yàlla xam naa ko, moo tax duma ko ñàkkee teggin, ndax almarati martaba du baale. Waaw, te it Cheikh Tidiane Sy mi li mu wax amul problème. Xool naa ko ba xool, ku ne am nga ci droit. Waxuma ci cadre sëriñ sax, waaye boo ko tegee ci cadre nit, nit ku ne sañ nga ne du ma recevoir diw. Lu tax nga ne doo ko recevoir, yaa ko xam. Waaw, du dëgg. Man mii sañ naa nit ne ma dama lay seet si, ma ne ko duma la recevoir, parce que lu tax duma ko recevoir maa ko xam. Nit ku ne am nga liberté boobu sa bopp, waaye dafa am loo xam ne it day ñaaw. Bu yàggee day mel ni daanaka ñi topp Ousmane Sonko xoolatuñ dëgg, waaye li ñuy xool mooy ku ànd ak Sonko rek ñu ànd ak yow, ku fi bàyyi Sonko rek ñu saaga la, parce que Serigne Moustapha Sy ba wax jafe moom moo doon jëlal Sonko paar jamono jooj nga xam ne.